Waajuram soxna si Haajara nangu digalu jëkkëram. Kon nangu ci kaw nangu. Kon mbokk jullit ñi, foofu bu ñu fa taxawee tuuti, dañuy seet ne ñun lii nga xam ne mooy sunnab yonente Yàlla Ibrahim, te moom moo waral bésu tey bi, ñun ndax toll nañu fu ndaw fu ñuy nangoo respecté julli juróom yi? Ndax ñun nangu nañu suñu weeru koor wi ni ñu ko suñu borom subhaanahu wa taala digalee ñu defe ko ko? Ñun ndax ñi ci am alal nangu nañu suñu borom li mu leen wax, waxu leen nañu rey seen doom de, mais li mu leen wax ñu génne azaka, ndax nangu nañu foofu loolu? Ndax soxna yi nangu la dinañu seeni jëkkër ci lu dul mooy Yàlla? Ndax xale yi ñu ngi déglu, ñu ngi topp, ñu ngi nangul seen waajur ci li mu leen di digal? Ah, mbokk yi, yaakaar naa ne Alquran réglé woon na, yonente Yàlla Ibrahima réglé woon na crise bi nga xam ne bii moom moo am ci kër yi, ci ku ci ne topp ke nga war a topp, ndax lii moo ñu koy jàngal. Wante ñu dem ala kulli haal, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu ñu demee nag ci jàll ci beneen point bi, comme waxtu wi dafa xaw a xat, sunnab tabaski ni nga xamee ne noonu la ñu war a melale gàtt yi. Loolu yaakaar naa ne suñu borom subhaanahu wa taala am na benn masala arab buy wax ne li kulli makaanin maqaal, place bu ne ak lu ñu fa war a wax. Ndax yaakaar naa ñun ñëpp respecté nañu norme yi nga xam ne bii moom la ñu wax ci tabaski. Ñun ñëpp yaakaar naa ñi ci Yàlla may yëpp jënd nañu ba pare. Kon boo fi nekkee di wax ne da nga bi nga war a jënd dafa war a def nii, dafa war a kii, warul patt, loolu yaakaar naa paase na. Yaakaar naa télé bi, média yi fan yëpp ñu ngi leen di déglu ak li ñu ci digle. Kon yaakaar naa loolu jarul ñu ciy taxaw, ndax ku ci ne jënd nga, yeew nga, te yaakaar naa norme yi ñu wax respecté nga ko. Ala kulli haal, li ñuy wax mooy ak udhiya nag dañu ko indi ci alquran ak sunna. Suñu borom subhanahu wa taala mooy wax ne fa salli li rabbika wanhar. Mu waxaat ci xadis bu Anas, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci Anas moo xam ne moo ko jële ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, mu ne daxa annabi bi kabshayni ila axirihi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam tabaski na ñaari kuy yu weex tàll, am ay côté yoo xam ne yi dañu caa ñuul, fa muy xoole ak fa muy sukke. Mu ne lii de, bii de pour man la ak sama njaboot. Boobu mu ngi am juróom-ñeenti soxna, neuf. Mu ne beneen bi pour képp koo xam ne kii amul udhiya ci sama njaboot, defal naa la ko. Kon foofu yonent sallallahu alayhi wasallam, képp koo xam ne kii sa kattan mayu la ko, boo lebee doo mën a fay, yonent sallallahu alayhi wasallam dugalaale na la ci sunnam googu. Tabaski nag du dara lu dul sant Yàlla ci xéewal gi nga xam ne gi moom la ñu xéewalal ci sunnab yonent Yàlla Ibrahim. Waxtu rendi gi nag, jële nañ ci Barra ibn Azib, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wax na li ñuy jëkk a def mooy bu ñu jullee dañuy dellu ca kër ya rendi gàtt yi. Képp ku julli ba pare rendi, kooku def na sunna. Képp koo xam ne kii dafa rendi te julli gi jotagul, kooku daal amul nusk, kooku yàpp rek la am. Hadis bi al Bukhari wa Muslim moo ko solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ci beneen hadis, képp koo xam ne kii am na sia, man kaana lahu sia walam yudaxi fala yaqribanna musallana. Képp koo xam ne Yàlla dafa wërsëgalal alal te tabaskiwul, nanguwut a jënd, Kooku bu mu jege suñu jullikaay yi. Léegi nag gàtt, Yàlla dafa jox cër doomi aadama. Wala xad karram naa bani aadama ila axiril aaya, ba aaya ba jeex. Yàlla noonu la joxe cër ay bàyyima. Ab bàyyima waroo ko torturer, waroo ko def lu metti. Ba ca boo koy jëfandikoo sax pour ren di tabaski, dafa am noo ko war a tërale. Dafa paaka bi sax, même bu fekkee ne xamul paaka, nëbb ko ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi wax ne inna Allaha taala kataba al ihsana ala kulli shay, fa ida qataltum fa ahsinu al qitla, wa ida zabaxtum fa ahsinu zibha, wal yuxidd ahadukum shafratahu wal yurix zabhahu. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na lépp rek Yàlla bind na ko, ñu teg ko ci anam gu rafet. Bu ngeen dee rendi, na ngeen rafetal rendi gi, na ngeen ñawal paaka bi, ndax ngeen mën a noppal li ngeen di rey. Mbokk yi, lii lépp, jaamu Yàlla yii yépp dafa am relation ak jikko. Jaamu Yàlla yi ñu suñu borom subhanahu wa taala digal yépp dafa am irtibaat murtabita bil axlaaq. Ndax boo seetee ci aaya bi Yàlla di wax ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam, ba ca biir day wax ne ndax ngeen ragal Yàlla. Kon looy def, objectif bi définitif bi, résultat définitif bi mooy ragal Yàlla, defar sa jikko. Kon jaamu Yàlla yépp, ragal Yàlla, defar jikko moo ko tax a jóg. Ndax wa aqimi salata, Yàlla mu ngi koy wax inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma min shay'in yudau fi lmizan athqalu min husni alxuluq, wa inna sahiba husni alxuluq la yabluqu bihi darajata sahibi alqawmi sawmi wasalaatu, rawahu Tirmisi. Ñu ne mbokk jullit ñi, waaw, ñu eggale une minute rek, 9h15 jot. Mbokk jullit ñi, dafa am loo xam ne lii duñu ko ñàkk a wax ci jikko, te dafa nekk feebar bu gane si suñu société bi. Ku ci déglu tuuti rek ci tey sax di nga dégg ne am na série de meurtre bu am ci ay Géejawaay ak Kër Masaar ak feneen ak feneen, kii ciseau, kii paaka, kii leneen. Reyaate yi xawoon nañu wàññeeku, waaye commencé waat nañu. Ñu faral di wax ne sénégalais, damay faral di wax ne sénégalais lu ñu dugg mu ëpp, lu ñu dugg mu ëpp. Kon jikko yi, ndax suñu borom subhanahu wa taala, suñu maam Aadama bi koy Yàlla di sàkk, malaaka yi dañ ko ne atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika, ndax da ngay def ci kaw suuf kuy tuur deret. Kon tuur deret jamono yële xewoon na, wàññeeku na, waaye biig defe naa amati na. Kenn xamul lii lan la. Te bu fekkoon ne ku rey ñu rey la, prison yi dina féex. Te li ñuy jël di ko dundale prisonniers yi ñu rey, yi reyee, te ñi kañu rey mu nga tëdd ba pare ngay grève de la faim naan fi ñu ma tëral dafa metti wala li may lekk neexul. Ka nga rey fu mu tëdd? Ka nga rey fan la tëdd? Ka nga rey ndax la muy lekk neex? Alquran subhanahu wa taala moo xam nit, moo xam doomi aadama. Dafa ne ku rey nañu la rey. Bu ñu defoon noonu milliards yi ñuy def ci prison yi, bu nit ñi wàññeekoo rek, la ngay def ci prison yi day wàññeeku. Beneen bi mooy wax ju ñaaw ji fi am fan yi ci ay ñaari jigéen, ak wax ju ñaaw ji fi am fii ci benn waay bu nekkoon ca bitim réew. Lépp muy yàqu jikko. Te ku wax bu ñu la bëggee gàllankoor jàppala def ci yow li yoon wax, droit de l'homme jóg taxaw ni bu leen ko laal, am na ci droit. Yaakaar naa ku ñu waxoon lu ñaaw sa waajur, ku ñu waxoon lu ñaaw sa waajur, yow doo wax ne kii bu ñu ko tëj wala bu ñu ko def nanga, bàyyi leen ko mu dem, li mu def dagan na.
Suñu borom subhaanahu wa taala, Firawna mi nga xam ne yow ñi incarné institution yi gën a am solo ci Sénégal, ba ci nit ku ordinaire mel ne man ngay tasaare ay saaga di ko ko teg, te boo laalee ñu ne bàyyi. Kilifa, njiitum réew kilifa la, institution la, kenn waru ko, keneen sax ku dul moom, waaye waxatuma la moom, kenn waru ko wax naka su dul noonu ba ci keneen. Yàlla bi muy yónni Firawna, Muusa ci Firawna, wa quulaa lahu qawlan layyina. Eh yow Muusa yonenta nga, Haaruna yonenta nga, Firawna mi bandi la, saay-saay la, wax na fi lu kenn waxul, waaye boo demee ci moom na nga ko wax wax ju teey. Waa kon kilifa gi waruñu koo wax wax ju teey. Kilifa la, Yàlla ko fi teg, même bu ñu àndut ak moom kilifa la. Ay droit da ngay opposé wu ci idée yu baax, ngay opposé wu ci lu nit nga bàyyi saaga, di opposé wu ci loo xam ne lii lu taxaw lu ñu mën a gëm, mais opposé wu ci saaga yàq société bi. Bu fekkee ne droit de l'homme taxaw ne ne kooku nañu ko bàyyi, keneen bu jógatee mu defat ko ndax dara fekk ko ci. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam point bi réglé woon na ko, waxoon na ci hadis bu ñu wax Abdullah ibn Umar moo waxoon min al kabairi shatmu rajuli walidayhi. Qaalu wa hal yashtumu rajulu walidayhi? Qaala naam, yasubbu aba rajul fa yasubbu abahu wa yasubbu ummahu wa yasubbu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo waxoon na ne bokk na ci bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yi, boobu ñaata at la, ñaata siècle la, mooy nit di saaga waajuram. Ñu ne ko waaw yonent bi, nan lay nit di saaga waajuram? Nit dina nga fekk sa waajur toog nga saaga ko. Mu ne aha kay, nit day saaga keneen waajur, papam, kooku delloo ko ko, wala mu saaga ko yaay, mu delloo ko ko. Kon loolu mooy yow directement, d'une manière indirecte, saaga nga sa waajur. Li ñu waxoon lu la waroon a wax ëppoon na lii, waaye lii ñor war ñu woon ñaru woon ñàkk di ko wax. Dañoo xaw a yeex tuuti, bëggoon nit ñi ñëw pour ñu bañ a ñëw di commencé fekk nit ñi ñëwaguñu, looloo taxoon rek ñu xaw a kii. Waaye am na lu bëri loo xam ne lii waroon nañ ko cee wax, dañu koo xaw a gàttal rek. Yàlla nañu Yàlla nangul suñu jaamu Yàlla, Yàlla nañu Yàlla jéggal, Yàlla nañu Yàlla dimbali ci di ko topp ak di ko sant, Yàlla nañu Yàlla wàccel nawetu jàmm, Yàlla musal ñu ci lépp lu yàq, Yàlla na Yàlla faj aajo yi, Yàlla na Yàlla xaare suñu mbokk yi dawlu aljanna, Yàlla na Yàlla wéral képp koo xam ne kii ku fi teew ak ku fi teewul ku wopp. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.